Carnet de voyage Bessel lañ ci àndal. Alors tey dañuy dem ci bërëb boo xamante ni na mu mel moo ñu neex. Ñun ñëpp.
Torop
ñi fa musul dem, buñ ko gisee dañuy kontaan.
Dëgg la, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, xam nga sujet bi nga xamante ne rek Ndaak wax na ko tey, boo demee côté boobu doo ko fa fekk, parce que tey li lay njëkk a accueillir sax d'abord mooy garab yi. Garab yi ñoom ñoo lay njëkk a accueillir, nga saa nga daal di yegg nag si li nga xamante ne rek moom mooy bërëb boobu. Xam naa nag bu tonton mag pare rek ñu dem seetaan élément bi daal di dellu si waat.
Yaha waɗa ni.
Plongé wala rewa ɗo rek siɗa fala.
Ok.
Mi wiide ɗum kadi ɗo. Kadi waddoyde no ɓowri quoi. Accu mo
Bërëb bi bokk na ci li nga xamante ne rek moom mooy valeur u Kédougou, mooy Dindi Ferlu. Dindi Ferlu nag, boo leen ko déggee, moo pël la, maanaam ay xeer yoo xam ne dafa nekk ci kaw montagne, ndox mi di ci wàcc, moo tax ñu tuddee ko rek Dindi Ferlu village ba. Bërëb bi nag bokk na ci rafetaay, ci taaraay li nga xamante ne rek moom mooy Kédougou. Boo fi ñëwee tamit di nga xam ne vraiment kéemtaane bu baree bare moo ngi fi. Dinañ xam ne mbirum Yàlla la, ndaxte ndox mi kenn xamul fan lay jóge, te nee nañu lu mu taw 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 taw, lu ndox mi bari, ndox mi mënul dépasser hauteur bi nga xamante ne ci la nekk. Mu nekk loo xam ne vraiment c'est extraordinaire, nekkul fenn lu dul fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Est-ce que mun nañoo xam ndaxam waa dëkk bi tout le temps dañ fiy ñëw?
Waaw, waa dëkk bi tout le temps dafa ñëw, parce que léegi Dindéfélo dafa nekk ci loo xam ne bokk na ci patrimoine bi nga xam ne UNESCO daf ko protégé. Donc day fekk du fait que tubaab yi dañ fi ñëw di visiter chute bi, tout ça. Donc les populations se sont retrouvées, ñu ne ñoom il faut que ñu protéger chute bi, parce que chute bi rek moo fi nekk loo xam ne aussi mooy indil population yi benn rentabilité boo xam ne il faut que ñu protéger ko aussi, parce que chance boo xam ne la Dindéfélo moo ko am te mu nekk un peu dans le Sénégal oriental, muy Kédougou. Donc dañuy gis ay gars yi jóge ba Europe, États-Unis di ñëw di visiter chute bi. Donc il va falloir que nit ñi mun ko protéger. C'est pourquoi aussi fii tous les jours day fees, donc day fees ay nit. Donc tey moom on est venu, on a trouvé que touristes yi dem nañ, xam na. Mais chute boo xam ne la moom, tous les jours que Dieu fait moom am na ay nit yi ñëw fii di visiter.
Lan mooy secret?
Secret bi mooy yoon bi d'abord nit la, dafa metti, da ngay def 1 kilomètre de marche, mais boo accès da ngay fàtte coono bi ndax seddaay bi. Aussi chute bi, ndox bi fu muy jóge doo xam fu muy jóge, day génn ci xeer nii rek di ñëw. Donc loolu mooy vraiment le secret, le charme de la cascade de Dindéfélo.
Muy rek kéemtaanu suñu borom, ndaxte kenn xamul fu ndox mi jógee. Lii mooy kéemtaane suñu borom. Ba tax na rek vraiment maa ngi profité daal, xam naa ñi waa TFM ñi nga xamante ne ñëwuñu, mën naa leen fi ñëwal. Dama faral dama am lu ma déggoon ci ndox mi, nee nañu donc dafa nekk bërëb boo xam ne aussi c'est un peu mystique. Est-ce que c'est vrai?
Waaw, c'est un peu mystique, parce que da ngay gis ñu bëri, même ñu nekk ay Dakar wala feneen naa di ut ay bidon di yónnee li ma ndox bi. Aussi je me dis que ndox, xam nga, dafa naturel, te ndox bi amul benn, amul dara loo xam ne dañ ko si boole def ay galaaj wala leneen. Donc dañuy ndox bu mel ni suma boo ko sangoo, lépp loo xam ne lu bon la rek da koy toj. Donc moo tax ñu bëri dañuy ñëw fi jël ay bidon ndox di yóbbu di ko sangoo. Donc certainement am na ñu mu sauvé wala am na ñu mu jàppale ba tax ñi léegi di ko def ay yoon yoo xam dañuy ay bidon ndox pour yóbbu ko di ko sangoo.
Waaw Pape Cheikh, gis nga rek li nga xamante ne moom la ñu jëlee Dindi Ferlu. Dindi nag boo ko déggee maanaam moowu pël la, mais pël bi pël Fuuta la. Ñoom ñoo fa nekk, dañu ay xeer la. Xeer yi nag di indi ndox, moo tax ñu tuddee ko rek Dindi Ferlu. Ñoom nag dañu nekkoon période boo xam ne parce que foofu dafa wow, ay xeer kese la, du ñu am ndox. Des fois dañuy dem sax rooti foofu ñëw filtrer ndox mi daal di koy naan. Mais saa yoo demee rek da ngay fekk xeer yi di taw, day mel ni Boo fa demee, mais foofu nga xamante ne ndox mi fa lay sotteekoo, xóotul benn, mais ndox mi mënul tamit dépasser hauteur bi nga xamante ne moom moo fa nekk. Te boo gisee tamit ci biir xeer yi dafa am ay garab yoo xam ne ñoom ñoo fa nekk, te ndox moomu tamit nekk noonu mel ni piscine, ay jaan ñoo fa nekk, mais jaan yi du ñu màtte, du ñu def.
Dafay am ay jaan ci biir.
Nga ni?
Waaw, dafa am ay jaan, dafa am ay jaan.
Seen jaan jaan.
Des fois sax da ngay sangu doo ko gis, wala des fois nga sangu ñu laal sa yaram.
Ah.
Besel jaan jaan la.
Mais du màtte.
Jaan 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 la.
Jaan yooyu moom, jaan yooyu du ñu màtte, du ñu.
Jaan moom day màttem, bul màtt daal, bul laal.
Non, jaan dafa am ndox, mais jaan yooyu moom du ñu màtte, du ñu defee dara.
Am na ñu ko ñemewul.
Te si li ñu wax, nee nañu ndox moomu tamit bu fekkee da nga nekk jigéen joo xam ne nii munoo am doom, amaana boo rootee ci ndox moomu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mën na la may nga am doom, wala tamit boo amee ay jafe-jafe wala am liggéey boo xam ne dafa nekk si sa yaram. Ci li ñu wax ñoom, boo ko jëfandikoo rek loolu yépp Yàlla suñu borom dina ko dindi, parce que bërëb ba bërëb bu kéemtaane la. Waaw, vas-y.
Ok, Foofu puisque zone touristique la, est-ce que bu fekkee da nga fay accéder dafa am looy fay wala nu mu demee noonu?
Non, amul fay, amul fay.
Ok.
Amul fay, da ngay dem rek boo gisee
Da nga waaw,
Bee metti na.
nga dem.
da ngay dem ba Kédougou, mais diggante Dindi Ferlu ak Kédougou d'abord 5 kilomètres la village bi, parce que village bi moo tudd Dindi Ferlu.
Dina ferme.
Léegi boo ñëwee tamit Dindi Ferlu, da ngay doxaat 1 kilomètre pour nga dem fi nga xamante ne moom mooy chute d'eau bi pour yegg foofu. Donc amul fay, da ngay jékki-jékki rek laajte ñu yebal la.
Mais zone yu mel noonu mën nañ ko exploiter ah. Sinon par exemple def ay campement autour pour peut-être
Bien sûr.
Am na, mais peut-être que dañ ko exploité wul comme ni ñu ko war
touristes yi di ñëw, voilà, gën koo exploiter aussi parce que
Gën ko vulgariser.
a exploité. Nit ñi tamit siiwaluñ ko comme ni ñu ko war a siiwale.
accès bi yomb aussi peut-être quoi, je sais
Voilà, accès bi moom yombul, parce que yoon bi déjà dafa naqari naqari boo xam ne ni ay montagne la, ay xeer la, des fois doo dem sax ak oto.
Oui, mais après daf la koy jaral, après dafay da
pas.
Non, dala parce que
nga ci am lu la neex
Aventure
non, Pape
quoi.
rek quoi, ouais.
Cheikh, dala ko voilà.
Bu méttee di nga yegg gis lu rafet, di nga yegg dem foofu paysans pour apaisant plutôt.
Boo yeggee ba pare, retour bi sax, retour bi doo ko yëg, parce que da ngay naan yow est-ce que même trajet bi nga def bi ngay ñëw, parce que yoon bi dafay daal di gàtt booy ñibbisi, tellement que plaisir bi ngay am, lu rafet, lu taaru li nga xamante ne da nga koy gis ak seddaay bi ak xam nga da ngay dem ci bërëb des fois, wala suba teel nga dem ci dëkku àll yi, xëy na sama genre gi ñun ñooy nga gis dégg picc yi di woy, ngelaw li, xam nga, ak ndox
Ok.
C'est la nature.
mi nu, voilà, ndox mi ni muy sotteeko, loolu dara dàqu ko ci àdduna.
Dëgg la.
Te dina la permettre nga mën a réfléchir bu baax a baax a baax, mën a ànd ak tamit ak bànneex boo xam ne nii daal kenn mënoo man daal bërëb boo xam ne la vraiment
Réfléchir encore.
Neex na.
neex na ma, bëgg naa ko, te yaakaar naa ne du ci man kese, ku ci mënta dem aussi di nga dem, parce que ku dem aussi mën nga def après que ci xeer yi nga bind ci que jaaroon nga fi, jour bi nga jaar ak date yi.
Ouais.
Ah, d'accord.
Waaw.
Effectivement, waaw, mën nga, parce que boo xoolee ci image bi marqué nañu ci ñun TFM, horaire bi TFM, donc marqué nañ ko ci.
Ah.
Tey boo demee yow tamit tey Pape Cheikh mun nga ko def. Yaakaar naa ne loolu nekk na loo xam ne lu am solo la daal, Pape Cheikh.
Mais intéressant en tout cas, comme quoi à chaque fois carnet de voyage bi ñëw dañuy découvrir ay bërëb yoo xamante ni Sénégal la nekk, te d'habitude ñun farata lu ñu di dem ci bërëb yooyu, ci carte postale yi lañ koy gis, ci documentaire yi wala ci ay photo. Donc grâce ak Bessel ñu gën a xam suñu bërëb yooyu la nga xam ne ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Comme quoi jaratul ñu dem fenn, on a tout ce qu'il nous faut aussi ici.
Pape Cheikh, jaru ko, non, jaru ko, parce que tey bu fekkee nasaraan yi ñoom ñooy jóge yeneen seen dëkk ñëw di
Ouais.
Def ay milliers de kilomètres di ñëw di xool, ouais.
découvrir, voilà, bërëb boobu, yaakaar naa ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko moom tamit, ñun tamit war nañ ko mën a exploiter, wone ko, xamal ko nit ñi, nit ñi tamit di fa dem di dem xooli ji loolu.
Tout à fait. Moo tax genre émission yi baax, parce que lii même ku fa xamul sax nga xool, boo amee tuuti koom-koom di nga mën a dem. Te foofu noonu Dindéfélo bokk na ci monument yu ñu classé un peu partout dans le monde, parce que dafa am ay benn xeetu golo boo xamante ni ay chimpanzés, c'est les derniers te foofu nañ nekk.
Effectivement, mon.
Loolu je crois que ñi nga xamante ne ñooy def tourisme saa su ne dañ koy wax et voilà, c'est passionnant.
Non, lu am solo la moom. Man daal je vous conseille que yéen ñii ñëpp tamit ngeen pourquoi pas sax ñu dem def fa plateau, parce que loolu tamit waaw, non, décoration boobu dara
Ah oui, ci biir jaar
Non, on fera ça, on
dàqu ko,
daal
fera.
parce que y a une partie boo xam ne ni tey mun nga fa installer sa benn plateau, def fa sa benn émission bu baax, nga daal di koy ñibbi si wane ko, parce que ñun tamit loolu kese loolu la ñu am.
dina nice. Tout à fait. Ouais.
Sori na gaa, metti na, yoon bi metti na, mais tamit jar na ko.
Dëkk bi am na marché?
Amul marché.
Ah, kon man toog na.
Waaw, marché moom amul, mais luumo la ñu am, mais luumo bi tamit.
Ah, dañu am ay marché hebdomadaire, ay luuma.
Waaw, mais nekkul tamit, parce que tamit dafa jege Guinée Conakry, parce que Dindi Ferlo digganteem ak Guinée Conakry c'est 2 kilomètres, ah,
Ah.
Frontière bi la.
frontière bi la. Donc da ngay gis ñoom tamit dañuy ñëw indi seeni bagage di jënd ak di jaay.
Ok.
Mais képp ku fa ñëw tamit automatiquement da ngay profité daal di dem na fi nga xamante ne moom la ndox mi nekk.
Mu ngoog, merci.
Voilà.
Carnet de voyage Bessel, tey ñu demoon Dindéfélo.
Dindi Felo.
Mais yow da nga mën moo bi sax.
Dindi Felo, wax nga sànq définition bi.
Waa pulaar Dindi Ferlo.
Dindi Ferlo.
Waaw.
D'accord.
Ferlo a nandi ko woni ferlo ɗum woni kaaƴe.
A nanani ferlo.
A nanata.
A nanani ferlo.
A nanata ferlo.
Min ferlo. A nanani. Xaw ma a nanani xaw ma nanana soit a nanani ferlo.
A nanani ferlo.
Min ana min nani ferlo. A nanani.
Min Diallo.
Seeɗa.
E min ko mbuub. On kaka Mati ko jojaani.
Kon ko Diallo jeeri. Oɗo ko Diallo jeeri.
Ko jojaadi.
Mati a maññiña.
Jojaadi.
Mati te yamoyle mati a maññiña mati e mandingol de.
A mandingol o jojaani.
Mati.
Soose ko koy làkk.
Yow daal soose soose du ñu waxee dara kiling kiling xaw ma. Dërëm mooy ñaata ñoom am na seen chiffre bu ma
Killing fula saba naani wooro.
Nu ñuy compter.
Kiling.
Kiling ni ma neexee kiling. Man damay foog ñaari ku naan kiling kiling. Fu ma gisee soose ne ko waxuma ñaari ñaari benn mu ne ma kiling kiling.
Killing fula saba naani wooro woro wula tansey.
Ah, kiling.
Kiling kola.
Kiling mooy un.
Waaw.
Kiling kiling.
D'accord, benn ñaar ñett kiling.
Fula. Fula.
Fula.
Saba.
D'accord.
Naani.
Ok.
Wooro.
D'accord. Ok, kiling donc kiling. Man xaw ma nan nga def ba dégg làkk yëpp.
Ay waay.
Loolu la Sénégal yi wax tout le temps, comment tu fais?
Non, da nga may invité, da ngay def benn kii benn plateau boo xam ne.
Parce que loolu yombul. Invité quartier général.
Ouais.
Nga ñëw toog ci digg bi
Waaw, mu nekk invité bi ah.
Ah waaw.
Oui, ñëw wax ak Sénégalais
Non, mais c'est
Bien sûr.
yow yow yow.
Non, loolu waaw.
Voilà quoi, làkk yi nga dégg parce que déggoo ci kiling rek. Plus de kiling nga ci ay kiling kiling yu bëri kiling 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 tellement tu parles plusieurs langues te loolu yombul en fait.
Yaa ma ko jàngal de.
Maa la ko jàngal sax waaye xam nga yow Joojaani man Joojaani nañu expliquer rek naka nga ko jàngee.
Du ci bëgg a wax nag man ça fait des années, c'était passionnant, mais bon, je comprends pas aussi moom du ci bëgg a wax en fait. Te des fois nga dégg tubaab, dégg allemand, dégg ni fierté la de dire écoutez, oui, je parle, mais moom ci li mu dégg suñu làkk.
Macha Allah.
Peul, séeréer et cetera, c'est bien.
Am na dëkk yoo xamante ni bu dee da nga fa cosaanoo ay dëkku Carrefour la. Day bëri ay Ay daje
Ñëpp fay daje.
Mais c'est pas évident, c'est pas évident aussi.
Yombul, C'est sûr, c'est sûr, c'est sûr.
Waaw, nga mën a Parce que man tey boo demoon sam papa balaa muy gëm ne man damay làkk-làkk yëpp daf ma testé lu bari, daf ma wool ay nit yu bari. Parce que waaw mu ne non loolu mënul nekk xam nga léegi paa yi bu ñu demee Mu ne
Don la.
Oui, don la, yàlla moo
Don la. Yàlla moo koy may,
Waaw loolu man réponse bi sincèrement awma ko mais don bu ma yàlla may la parce que man des fois dinaa làkk man ba sama jëmm bopp ma tiit ma daal di taxaw.
Parce que doo xam.
Voilà, doo doo xam.
Te da nga koy làkk normalement.
Te du loo nàmp aussi.
Jaaxal la.
Non, namp ma ko parce que comme te maa dem ba Japon kay di làkk japonais.
Da ngay làkk tam japonais.
Ah waaw ñaw.
Boobu moom maa koy testé nag boobu moom Kii un pape.
Cing cong.
Amul problème Pape moom mun na ko gëm parce que moom xam na.
Gëmuma dara.
Waaw, bul gëm.
Man gëmuma dara, man gëmuma dara, gëmuma dara. Japon bi moom dese na maa leer.
Cing cong.
Moom Japon bi leer na moom.
Waaw, amul problème.
Ah, Bessé la ko wax de, nee na elle parle japonais. Nu waa Japon di nuyoo ñoom?
Ah, xaw ma.
Te ko leeral léegi.
Déedéet, jaru ko.
À la une Bessé.
Non, man kay xam naa ne mais waa dinañ ko bind.
Ci les japonais.
Waa est-ce que parce waaw parce que des fois dañ may naan est-ce que du ma métis
Mais moom mi est-ce que amul japonais?
Ah oui, c'est vrai.
Dafa niroog
Oui, dafa niroog ñoom.
Ay ay idées comme ça.
Parce que bi ma fa demee ñoom si seen boo jëmma bopp dañu yaakaaroon ne métis la.
Mais dëgg la.
Oui.
Yow boo japonais xanaa Fatou Guewel moom coréenne la.
Ci xaw a laal ci Ah, elle est bonne celle-là.
Tey laay gaañu man.
Mën ngaa xëy rek nga bëgg a takk.
Pape Cheikh.
Làkk ngay làkk nee na nga ak Man TFM juróomi baaraam la ñuy dikkaale.
May gaañu.
Un an ñu am
Mati, Mati, Mati nag dootoo ko defati.
May gaañu.
Yow tamit.
Eh Mati.
Sa làkk yi ngay làkk bëri mu àkkee ci Japon.
Boo gaañoo. Boo gaañoo.
Ñun foog ni fa lay yem mu gën a taaw yi da ngaa niroog ñoom mu ne wax dañ ma koy wax. Besel arrêté.
Dañ ma ko non parce que tout le temps non lañ ma dañ ma koy wax amul problème.
Gaañu bu ma kenn
Amul problème.
Ay Besel.
Amul problème.
Ay Besel.
Amul problème.
Ay Besel.
Amul problème.
Yow tam sa làkk yi ngay làkk bëri na. Oui, on est content, c'est vrai. Oui, d'accord.
Non mais man sax dama làkkul Pape Cheikh.
Mu kii.
Noo ma rey.
Daal di kàppari wuti Japon nag.
Eh noo ma tere bal.
Mais Pape man dama làkkul. Dama làkkul sax.
Kii làkkul de li ngay dégg
Man bés bu ma démissionné waatee dem beneen télé rek yére tax ma bàyyi.
Non.
Yow tam sa làkk yi
def ko léegi.
Yow yaa ñuy cuq.
Làkk yi Vraiment ay làkk yu neex la ba ñu foog ni Besel la ci ne.
Yow ba mu paree yow yaa koy cuq muy wax.
Besel
Pape Cheikh.
Mais Pape Cheikh.
dem Japon.
Pape Cheikh.
Pape.
Mënoon na yem ci làkk bi mais da ngaa niroog ñoom moom mu dëggal suñu ay wax.
Parce que loolu dañ ma koy wax.
Ak ñoom kay gisoo bëti sew yi ak xeesaay bi.
Mais loolu dañ ma koy wax Pape Cheikh.
Dafa nduroog ñoom, gisoo bëti sew yi ak xeesaay bi.
Dafa nduroog ñoom. Léegi da nga koy wax vendredi prochain mu def kii.
Gis nga.
Bessel ngeen di kaañoo. Te pourtant bu ñëwulee.
Yow mi yaa koy wax loo, bàyyi jàmm, yaa ko wax loo.
Vendredi bi ma feebaree.
Yow mi yaa ko wax loo.
Déggal lu la neex. Mën ngaa fay rek mu ne aal ma kii bi xeer ma takkaale plongé moom. C'est incroyable.
Eh, yoro bu soleil.
Yow tamit sombi bi neex na, ma ne amal ma gedd gi foofu. Ma def ko.
Wala yéet bi.
Mu la
yéet.
Jóge dindi fi la bëgg a dem Japon.
Doy na rek.
Boo dee japonaise, xam naa Fatou Guewel coréenne la. Keps di chinoise. Merci beaucoup Bessel en tout cas.
Ndaag nag, ndaag nag.